الرحيم. والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. يا المساعدون الكرام، نؤيكم تحية طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتم في برنامج منهاج العابدين إلى الجنة، أقدمكم مصطفى Mbaye Sam، وفي الفن Serigne Modou Mbaye Thiam، yedd Allah wa nasara. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Monde bi TV, le Monde bi Touba TV, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaam, julli si waat nañu weneen yoon ci seen émission bi ñu baaxu ànd ngeen di Minhajul Abidin ilal Janna, seen mbokk, seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal dimanche ju nekk, di ci ànd ngeen ci seen télévision waa Monde bi TV, mu di ci lëkkaloog rajo Xassida online. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, balu leen xaq, bal leen xaq, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan. Ñu bëgg a waxtaane tuuti waxtaan woo xam ni laayanti biir lay doon ngir jëmmi Yàlla, da nga ko ci Alquran ak sunna. Borom rabbi situ jàlla jalaaluhu daa wax ci téeréem bu tedd bu màgg bi ni: wa taqo fitnatan laa tusibanna lasina salamu minkum xaasa. Mais moom borom bi, maa ngi leen di dénk yéen sama jaam ñi ci kaw suuf, ngeen ragal lépp luy jur fitna. Mais ndax fitna kat day loo xam ni bu xësee ñëw du bàyyi kenn. Fitna day loo xam ne bu ñu ko taalee mën naa bañ a yem ci ko taal rek. Kon na ngeen ko ragal te moytandiku lépp lu koy indi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni: al fitnatu naima la ana allahu man ay xasaha. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna ma nga tëdd nelaw jàpp njaamuram, Yàlla rëbb na képp ko xam ni yeena fitna. Boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ni képp ko xam ni danga woote résistance ba am ca kenn ko ca bakkanam tuuru, bakkan booba yow la ko Yàlla di topp ëllëg yowmal xiyaamati akbar. Ba wax nañu ni sax bu fekkonte ni ci lislaam jullit ñi dañoo def ak kenn mu bàyyi a am keneen ku révolté def révolution ba Yàlla dogal bakkan tuuru ca bakkan booba, moom moomee lañ koy topp ëllëg yowmal xiyaam. Borom rabbi si tuwe jàlla daf nu indi ci suuf ngir islaax, waaye indi wuñ ci suuf ngir fasaad. Bi maanaa Yàlla daf nu indi ci suuf ngir ñuy defar suuf, di gën di ëwëlee suuf, ndax suuf Yàlla defar na ko ba noppi, waaye dani bi ma ko defaree ba noppi nag dama leen fee yebal ngir ngeen soo garde ni ma ko defaree woon ba dara du yàqu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha wad'uhu xawfan wa tamaan inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin. Ñun Yàlla ñoo leen defaral suuf, aménagé ko ba suuf baax.
Rikkuwaay, bu ngeen demee na ngeen fa nekk di islaax suuf, mooy ngeen di ko defar, di ñaan Yàlla musal leen ci fitna, ngeen ragal ko dëgg-dëgg ragal te xemmeem yërmandeem, ndax yërmandeem ji jege na ñi nga xam ni danañu jëf jëf ju rafet, di wax wax ju rafet, dinañuy jege ñi nga xam ni foo leen fekk seen xol day jëm ci Yàlla akub yonantam alayhi salaatu wassalaam. Ñu xool nag jamono bii ñu toll, xew-xew yi nga xam ni xew na ci réewum Sénégal, réew moo xam ni mosuñoo xam lu dul jàmm, mosuñoo bëgg lu dul jàmm, ba baaxoo nañ sax foo leen fekk ñu naan jàmm gënu ay. Mu am nag ay xew-xew yu fi am ba ay nit riposté, di yàq ay alali jàmbur, di sàcc ay alali jàmbur, muy lu xaraam, lu bon, lu ñaaw ci lislaam. Ndax yàq jëfi seytaane la, ku koy def ku nekk mbokkum seytaane nga. Alquran a ko wax. Borom rabbistu jàll nee na: innal mubassirina kaanu ixwaana sayatin wa kaana seytaanu li rabbihi kafura. Borom nee na yàqkat yi ñoom day yàq solo gaawu seytaane la. Loolu la Yàlla wax, dañuy yàq solo gaawu seytaane la, yàq jëfi seytaane la. Képp koo xam ne mi ngi yàq mbokkum seytaane nga. Mu ni te seytaane daa weddi Yàlla. Kon aji yàq foo ko fekk ko weddi Yàlla la, aji yàq foo ko fekk mbokkum seytaane la. Kon borom a ko wax ci téeréem bu tedd bu màgg bii di ko jàngal ab yonantam alayhi salaatu wasalaam. Mu gis ni kon doomu aadama bi war naa moytu di ko yàq, ndax yàq day tax Yàlla jéppi ko. Borom nee na rabbi si wa jàlla: wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Rikk waay bu leen nekk ci kaw suuf di yàq, man Yàlla bëgguma yàq. Mu mel ni ndawi Sénégal ñoom laa bëgg a laayanteel biir ngir jëmmi Yàlla, te Yàlla rekk tax. Moo di yéen ndawi Sénégal, xam ngeen ni Sénégal bu baaxee yéen la baaxal, bu yàqu yéen la yàqul. Xam ngeen ni Sénégal bu jagee yéen la jagal. Ndax bu ñu seetee ñi tax ngeen di yàq ak a toj, seen avenir passé na. Yéen ngeen nekk fitiru Sénégal, Sénégal yaakaar ci yéen ëllëg. Ñi nga xam ni ñoom daanaka seen avenir passé na, tax ngeen di toj ak a rajaxe ak a jël yëfi jàmbur yoo moomut, ëllëgati si biir ñoom seen temps passé. Yow nag nga war a subir conséquences yi bàyyi ko ci la nga doon yàq. Amul dara lu mën a justifier mbirum yàq, dara dara ci lislaam. Man nag faruma ci Sàmba, faruma ci Demba. Xam nga ku ma ci far ci lislaam? Dama ni lislaam amul dara lu mën a justifier ci lislaam li ñuy tudde yàq. Nañu tàmbalee ci li ngeen di tudde Auchan. Xam ngeen ni ay nit yu nekk bitim réew daan seen doole di investir seen alal ci réew mii di Sénégal, di yeewu fajar, di tumuranke, di toggal seen bopp, tiis wu nekk ñu daj ko ba dajale dara, ñëw Sénégal ubbi ab magasin wala investir alalam, ngeen xëy ni ko rajax. Mu am yeneeni woroomi alal yu ñëw ci réew mi, bi ay bitig yoo xam ni dañoo fexe ba mu luxe. Te xam ngeen ni luxe l'islam xam na ko, luxe l'islam xam na ko. Benn slogan bi ngeen di faral di wax yéen xale yi naan France dégage, loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Nuñ koy jëfee pacifiquement mooy ni ko Sëñ Tuubaa defe woon, mooy da ngay samp lu gën li fi France samp, di dox doxin wu gën wi France di dox. Kon léegi tey France dégage te doo ko wax ci soo làmmiñ.
Bu ñu sampee boutique yu gën seeni boutique, di jaayee lu gën li ñuy jaayee, xam ngeen ni Sénégalais yi liñ war a jëkk a lijjanti seen diggante mooy bu Muudu Mbay Caam ubbi woon bitigam fii, léegi sorsu tubaab ba ubbi bitigam fee, waa Sénégal gépp fi la ñuy romb Muudu Mbay Caam di dem ci sors, donte Muudu Mbay Caam moo gën a baaxle ginnaaw ab sénégalais la ni ñoom. Déedéet, xalaatuñu mukk ni seen ñaar dërëm yi ñuy jënd ci Muudu Mbay Caam añaane nañ ko ko, ndax defe nañ ni ñaar dërëm yooyu day tax mu avancé nekk ci seen kanam. Dem jaay ko ca source ma li nga xam ne mooy tubaab ba moo leen gënal jënd ko ci Muudu Mbay Caam. Loolu benn la ci defo Sénégal. Mu am nag ñoom ñu ñëw investir seen alal. Bi ñu ñëwee, jëluñu ay burkinabé, jëluñu ay malien, ñan lañ jël? Ay Sénégal njaay lañ jël. Ñu ñëw fekk ci genn kër goo xam ni 10 célibataire nga fa yoo xam ne xëyunu gontunu, wala 10 borom kër. Ñu fexe ba 10 ñooñu nga xam ni amuñu xëy amuñu gont, ñu jël ca kenn kenn, kooku di dundal juróom-ñeent ya ca des. Bu weer dee ñu fay ko, nga xëy ne rajax fam doon liggéeyee, ndax nee nga kana ko moom, nee nga ay alali tubaab la, nee nga ay ci ko investir ab tubaab la wala réewum tubaab la dëkk. Mani wax naa ko barki démb ci benn intervention, ba ma dalee jënd station, ba ma dalee gaare ci station di jënd gasoil ak tey, ab tubaab musuma jaay gasoil, ab tubaab musuma jaay essence, ab sénégalais rek moo ma koy jaay. Léegi barab yooyu may jënd essence te ab sénégalais di ma ko jaay, même bu ko ab tubaab moomee, intérêt Sénégal a ngi ci, ndax ab sénégalais ni man moo cay liggéey, bu weer dee ñu fay ko, mu am lu mu dundale ji njabootam. Nga xëy ne rajax barab booba, mu nu tocc nag léegi dem. Léegi 10 nit a fa nekkoon yoo xam ne amuñu liggéey, léegi ñu jël ca kenn kenn, kooko delluwaat nga ko, mu demaat nag di tumuranke, di torox, ñàkk ab liggéeyam. Loolu xel mën na koo nangu? Ndax loolu xel mën na koo nangu? Déedéet. Goudron bii nga xam ne moom nga jël aw semmiñ wala ak daba wala pikk di toj goudron bi di ko yàq, waaw, koo koy def, est-ce que yaa ngi jëfandikoo sa xel? Bu fekkente ni mere ki nekk ci nguur gee tax, moom day soxnaam bu dee wasin avion lay jël léegi wal wàcc Amérique wasin, jëlaat wal ñibbi Sénégal. Yow sa way jur wu jigéen buy wasini ci goudron boobu nga doon yàq lay jaar, te balaa dem dana xaar kaar ba sonn. Sa sœur bi bu dee wasin, balaa dem dana xaar kaar ba sonn, te buy dem nag ci goudron boobu nga doon toj ak a yàq ci lay jaar. Oto bi ko yóbbu ñëw ba ni sërëx ca pax ma nga doon gas ak a yàq, wis ya damm, oto ba gaare fa ba mu xëy wasin ci mbedd mi. Ndax yaa ngi jëfandikoo sa xel? Ndax yaakaar nga ni goudron boobu nga yàq ci nekk ci bopp réew mi nga koy yàqal? Déedéet. Alal jooji ci sa poos la jóge, ci sa poosu waajur la jóge, ci sa poosu grande sœur la jóge, ci sa poosu grand frère la jóge, ñu dajale ko defare ko goudron boobu. Ci tax nga yàq goudron bi mu ne ca bopp réew ma, kookee sa alal nga koy fayee, sa alal ngay tibb di ko fay weer wu dee wu ne. Léegi nag mere ko bu taxee nga yàq alal ji nga xam ne jotoon nañ ko fee investir, kan ngay lor? Te ngeen da ngaa bëgg développement, da ngeen da ngaa bëgg Sénégal avancé ba noppi nag liñ fi defaru néew nga di ko yàq. Xëy na dinaa ko wax ci kanam. Ma ni révolution naka jekk jamono nit daana wane aw naqaram, waaye ñun liñ xam ci lislaam mooy saa booy wane saw naqar da nga koy def pacifiquement. Li ñu tudde naqd système bi nga fi fekk, mu nekk système boo xam ni xëy na yow gis nga ni système bi normalut, boo koy naqd noo ko war a naqde mooy pacifiquement. Sëñ Tuubaa biñ ñëwee te fekk fi système boo xam ne xam na ni jëmul kër, mu gis ne am na ñu ko fi jiiti woon ñoo xam ni biñ bëggee naq du système bi dañ koo defee xët-xët, dañ koo defee doole, dañ koo defee jàmmarloo, ñoom ñëpp ñu faagaagal leen. Sëñ Tuubaa ni man danaa naq di li ma fekk, danaa sensé système bi te deret du tuuru, bal du tàkk. Ku bëgg a defar am réew noonu ngay def, mooy da ngay fexe ba li nga bëgg a soppi nga soppi ko pacifiquement te bal du tàkk, deret du tuuru. Noonu la Sëñ Tuubaa def ba soppi lim soppi lépp bi mu ñëwee. Ñu gis ni ci lislaam xamut kuy woote résistance, lislaam xamu ko.
Lislaam xam nga lu mu xama? Paix. Lislaam xam nga lu mu xam? Jàmm. Lislaam da wax ni bala ngaa fayu sax da ngay dem ba mënatoo muñ doog a fayu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam Makka la juddoo, yaroo fa, Jibril fekk ko fa di ko indil alquran. Ba yàgg mu ni day changé système bi mu fi fekk, parce que système bi dafa anormal, kon nag da ko fi jële. Opposition yi jàkkaar lool, état bi mu jàkkaar lool, ni ko kon sa bakkan du ko fekk. Ba tëral programme complot ko pour war koo rey. Mu génne Màkka ñëw Madina, mu ñëwee di installé système bi mu gëm ni moo mën a doxal addina, di ko installé ba système bi installé wu. Waaye mi ngi ko def pacifiquement de. Bi mu ko defee moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla dogal mu am mbooloo, mu ni comme nag man fa ma juddoo yaroo fa, am na néeg bu fa ne boo xam ne wër ko ak jaamu Yàlla la, dama ko bëgg a dem wëri maag sama mbooloo. Mu ànd ak mbooloom ni ma ngay dem wëri néeg boobee. Mu demee ba jub néeg ba, jamono bi may wax ak yéen nag, da ngeen di xam ne maa ngi wax ak yéen ci fi ngeen toll ci jamono. Damaa bëgg a évoquer taarix, damaa bëgg a convoquer taarix, damaa bëgg a introsé taarix, dëppale ko ak suñu jamono bi ñuy dund. Bi nga xamee ni ñëw na ni moom day ñëw def ak jaamu Yàlla am ci dëkk boobu mu juddoo yaroo fa, ne am na béréb bu fa ne boo xam ne wër ko ak jaamu Yàlla la. Mu daal di déparé këram, def benn convoi, protocole yi jiitu, ñu ñëw ba ci benn rond-point. Ñu ñëwee ci rond-point bi, ñu fekk état yabal ay ndawam, ñu taxaw ci rond-point bi, ni ko doo fi jaar. Mu ne kon fu ngeen bëgg ma jaar? Ñu ni ko faaw gauche wala droite, waaye nii moom doo fi jaar, angle bi doo fi jaar. Mu daal di yebal protocole am ngir mu dem négocier ji. Ñu ko wax Ousmane Ibnu Affan. Protocole bi demee, ñu négocier, négocier, yonentu sallallahu alayhi wa sallam, état ni ko fii doo fi jaar. Mu négocier, négocier, ñu ni ko doo fi jaar. Bi loolu amee, mu daal di joxe ndigal. Ndigal li mooy lan? Ndax dafa woote ne nañ résister? Déedéet, dani kon nag nañ leen wàññi ko dellu, ndax jàmm gënu ay, nañ dellu ba déwén, alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee, ñi nga xam ne ñooy ay militant ak ñi nga xam ne ñooy ay sympathisant, militants yi ak sympathisants yëpp taxaw ci ne kon alam mirki dañuy forcer jàll, nañ forcer ci seen kaw jàll. Xam ngeen ni ki ci gën a siiw mooy militant boobu ñuy wax Seydina Omar radiallahu taala anhu. Omar ñëw ni ko: waa yow, xanaa du ñun ñoo ne ci dëgg? Xanaa système bii ñu yor du mooy système mu dëgg? Mu ni waaw waaw waaw, kon pourquoi pas ñu ni ñu fii duñ fi jaar? Mu daal di fi bàyyi yonent bi, dem jëkk a consulter xaritam bi sës rëkk ci moom, nga xam ne mooy leet naam, mooy Seydina Abubakarin Sadiq. Malheureusement wala boog heureusement, ba mu jëkkee consulter Seydina Abubakarin, bi ñëwee consulter Abubakar, moom Omar ni ko: yow leet naawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leet naawu maanaam président bi nga xam ne moo jiite parti bi ñuy wax Sénégal. Mu ñëw ni ko: waa yow, xanaa du ñun ñoo ne ci dëgg? Mu ni waaw waaw, ñoo ne ci dëgg de, dañoo complot de, waaye ñoo ne ci dëgg. Mu ne waaw, kon pourquoi pas mënuñoo forcer ci kaw gaa yi? Am nañ kàttan gi, am nañ man-man bi, kon nañ forcer ci kaw gaa yi jàll. Waxal sa waa ji ñu forcer ci kaw gaa yi. Seydina Abubakar Sadiq ni ko: Omar, naa mu ne ko ñun suñu leader dafa nekk leader boo xam ne dafa am grandeur. Moom foo ko fekk intérêt commun, intérêt général lay xool, waaye du xool intérêt personnel. Nañ ko déglu rek. Mu ne kon baax na, kon wax nga dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam ni comme ñun dañ doon defi ak jaamu Yàlla, Yàlla ñu convoqué woon ñuy dem di defi ak jaamu Yàlla, état nee nañu du ngeen fi jaar, nañ leen wàññi ko.
Kenn ku nekk na watu te rey am at yoom mu remplacé ñu sunu jaamu Yàlla gañ doon defi te ñu wàññi ko ñibbi ndax jàmm gënu ay. Saxaaba yi wala boog ci suñ jamono bii bu ma ko dee misaal, militants yi ak sympathisants yëpp lànk, militants yi ak sympathisants yëpp lànk, ñu ko déedéet, xalaatuñ ko. Mu dugg ci biroom, mu duggee biroom daal di tàmbali di wëcc ci bopp ba, daal ni man de samay militant alku nañ, samay sympathisant alku nañ, jox naa leen consigne ñu lànk. Fekk soxnaa ma ngi ci bureau bi, soxna si ni ko déedéet, déedéet, yow ñii niñ la gëmee, ñii niñ la bëggee, ñii niñ la fonkee, doo leen jox mukk consigne ñu koy werante. Loo leen wax? Ñu ah man kat comme nee nañ ma fii duma fi jaar, naa jël gauche wala droite, te gauche ak droite taxumaa jóg. Kon nag meilleure solution moo ñu léegi nag comme nee naa leen def leen ak jaamu Yàlla ji ñuy tuddee watu ak yu ñu bañ. Mu ne ko déedéet, loolu bañuñu. Mu ne ko léegi luy solution? Soxnaam ni ko li nga leen digal génnal def ko. Yow da nga leen a woo ci ñu def manifestation pacifique, maanaam muy génnal jiital manifestation bi te wane pacifiquement ni yow doo violer, doo violence, doo violer kenn, doo gaañ kenn, doo lor kenn. Ngir yonentu sallallahu alayhi wa sallam génn yorob lañcatam woo Seydina Aliyu ñu ko wat ma, Seydina Aliyu wat ko ba saxaaba yi séenee militants yi ak sympathisants yi bañ séenee seen njiit, seen leader muy watu, ñoom ñëpp kenn ku nekk daw jëli ab lañcatam song sa morom ne ko wat ma, rey seeni at yu jàmm ni bay, jàmm ni bay. Kon leader buñ la wooyee ci barab nga war a dem wuy ji, grandeur bi nga war a wane mooy maa ngi wuy ji de, dañ maa complot, dañ maa tooñ, waaye nag réew mi moom boo ko kenn yàq, dogalub Yàlla fi lañ ko fekkoon, fi lañ koy ba, nangu naa nattu Yàlla bi, maa ngi dem wuy ji. Leader bu am grandeur noonu la war a def, noonu la Cheikh Amadou Bamba defoon. Sëñ Tuubaa biñ ko convoqué, ñëpp xam nañ ni liñ ko complot, mu yabal rakam wane ay preuve yu wane ni man dañ maa complot, mais lii ñi ma jiiñ defuma ko. Ñu ne ko àla minute ki da ngay ñëw mbaa ñu jël si la. Sëñ Tuubaa xam ne buñ ko jël see la muy jur mooy gën a garaaw bu demee, kon na dem. Pourtant mënoon naa woote résistance. Résistance moom ni ko tubaab yi di firee, résistance moom saa boo ne nañ résister rek, même boo ko adressé wul nit ñi directement ci toj leen ak yàq leen, yaa ngi leen ko adressé indirect. Ndax résistance tekkiwul dara lu dul bañ ba lum laaj nga def ko, bu laajee bakkan nga joxe bakkan, bu laajee yàq nga yàq. Loolu résistance di tekki, du leneen. Sëñ Tuubaa wootewul résistance, daf ni toog leen ma dem wuy ji, xam naa ne dañ maa complot, waaye bàyyi leen ma dem wuy ji, daal di dem wuy ji. Nattum Yàlla naka jëkk yàgg na fi di dal ci kaw ay jaamam. Yàlla bu bëggee yëkkati sa daraja, mbaa mu bëgg laa jox maqaama, mbaa mu bëgg laa teg ci kanamu nit ñi pour def la imaam, faw dana la nattu. Nattu boobu soo ko nangoo mooy tax nga réussir li la Yàlla bëgg a jox, nga mën cee jot. Yàlla mayewul sërxiwul, day jaay. Faaw mu examiner la, xool ba xam ndax yow da nga mën a jël nattoom yi ngir mu mën laa takkal garaatam yi. Yonent Yàlla Yuusufa, kenn ku ne xam ne dañ ko complot ci affaire viol, yóbbu ko kaso, waaye taxul mu woote résistance de, dafa dem tëddi kaso, génn doon président de la République. Daa dem tëddi kaso ba mu génnee la doon président de la République. Sëñ Moussa Ka nee na nattoo di kerkeraani awliya, ku weddi lii laaj ko xelul anbiya. Kon tuuma saa bu dalee ci sa kaw, sa conscience nga tëdd nelaw mu wóor la ni defoo, wallahi xasib ak fuñ la mën a yóbbu ndam rek ngay mujj am, fuñ la mën a yóbbu ci kanam rek ngay mujj nekk. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko Yàlla daataan def mu nekk imaama li naas, fu mu ko jaarale? Ñeenti nattu la ko nattu, ñeenti nattu. Alxuraan wax nu ko. Kon leader wër te ragal nattu bu dal ci kawam. Ab jaam sax laa wax rek, jullit bu nattu xësee dal ci kawam wuru koo daw. Soo ko dawee rek li Yàlla naroon lépp da koy ba.
Sunu sëriñ daara bi nu dalal alquran, ñu naan ko sëriñ Magat Fall rahimahullah, ñu ma sa toog di waxtaan, mu ni Yàlla màggatum làpp toola du yanu. Xam nga mag ñoom ci xekk ma la ñuy waxee, Yàlla du yanu. Mu ne waaw, mu ne waaye loo ko yan ma mun la jàppal. Mu ne waaye gis nga bu la nee jàppal ma yan la, sa fit maas ba tax nga arrière ni ko at nu ma ko mun la nañ ko baax. Mun waaye nag bu sa fit maasul nga dogu ci yanu yan bi, Yàllaa lay téeñal ba nu fi téel la yan ba du dang du daay. Loolu sëñ Magat Fall moo ko daan wax rahimahullah, moo nu dalal alquranul karim. Ma ni kon rikwaay violence réglewul dara, réglewul dara. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bëgg stabilité tax na mu nangu lu mu war woon a nangu, da koo jar. Bëgg stabilité tax na mu nangu lu mu war woon a nangu. Leader bu nekk nag noonu nga war a mel. Bëgg jàmm war naa tax nga nangu sax loo warut a nangu. Leader bu ne noonu la war a mel. Bëgg jàmm war naa tax, bëgg jàmmi saw askan, bëgg jàmmi say way toppat war naa tax nga nangu loo warut a nangu. Rabbi swa jàlla jalaaluhu bi nga xamante ni loolu am na, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wootewul résistance, ndax résistance saa boo ko wootee, moo xam direct la, moo xam indirect, dana am ñu si raaxaloo ñoo xam ni bokkuñu ca bandi ya, sàcc sa, reykati nit ña, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Ndax koo xam ni naka jekk bu masaana romb, ni ko waa ji daan waxee, Pape Joxaane ayadallah wa nasara, Pape Joxaane nee na kuy weri lu ñu weer du fa romb lu ñu wékk, wala boog kuy wékki lu ñu wékk du fa romb lu ñu weer. Ma ni koo xam ni moom ñu di sàcc rek moom moo daan mi Caam, nga woo ko ci résistance, mu gis ay boutique yu ñuy toj. Xoolal ma rek war yi nga xam ni jullit ñi nga xam ne yàqal nañ leen yépp seeni alal, sàcc seeni alal, taal seeni alal. Masuliya bi manil masuliya, manil masuliya, kan mooy responsable? Manil masuliya mooy ki woote résistance ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Mu am ci biir woote résistance bi manipulation, manipulation. Xoolal yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na kullul muslimi alal muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na léppi ab jullit dafa xaraam ci léppi mbokkum jullitam. Mu jël bi ci gën a gën a gën a gën a itteel, mu jiital ko, mooy bakkanam. Tuur sa dereti mbokkum jullit dafa araam ci lislaam. Mu ne beneen bi ci des mooy yàq alali sa mbokkum jullit. Auchan intérêt jullit ñëpp ci nekkoon. Baykat yi daan bay ci fongale mi, seen mbay moomee waa Auchan ñoo ko daan jënd. Ci biir Auchan am na ñoo xam ne nii ñoom tamit actionnaire lañu ci Auchan te ay sénégalais lañu. Waaye malheureusement sax nag employé fa nekk yëpp ay sénégalais lañu, lañ fay fayu par weer ay sénégalais lañ koy dundale, dundale luñ ko ay burkinabé, dundale luñ ko ay malien. Kon ba tey yëf yi Sénégal la des, kon alali Sénégal la, yàq ko dëgganut, rawatina nag sàcc moom. Sàcc lu ca waay lekk ci loolee ñu sàcc rek riba la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na kullul muslimi alal muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Deram sax, deram sax dafa xaraam nga yàq ko. Sëñ Tuubaa nee na 20 bàkkaar yi nga xam ne ay kabaayir lañ, mooy building bàkkaar yi, ngan di bàkkaar yi. Sëñ Tuubaa nee na da ci am bàkkaar yoo xam ni bu Yàlla lay mbugal, cër boo ko def rek lay mbugal. Dem leen ci mu layin, cër boo ko def rek lay mbugal. Mun waaye nag yàq alali jullit moom, bu ko làmmiñ defoon wala loxo def ko, maanaam làmmiñ wax lu tax ñu yàq alali jullit boobu, wala loxo def lu tax ñu yàq alali jullit boobu, Sëñ Tuubaa neen bu yowmal xiyaamee bu Yàlla di mbugal jëmm ji lépp lay mbugal, li tàmbalee ci karaw bopp ba ci wewu tànk, lépp lay mbugal, lépp. Yàq alali jullit dafa xaraam, dafa xaraam.
Man bi ma gisee réew yi nga xam ni dañuy woote patriote, manifestation yi ma gis ñu di ko def toujours, du ma gis ñu toj, du ma gis ñu taal. Xam nga lu ñuy def? Dem ci waa public yi wala bayaal yi, fa la ñuy dem dajaloo fa di wax leen naqari ba tànqal état, ba état indi solution. Waaye musuma gis ñu yàq mbaa ñuy taal. Sénégal rek ngay gis ñoo xam ni saa bu ñu wootee manifestation taal wala yàq. Te li ngay taal sa alala la, li ngay yàq sa alala la. Bu leen fàtte ni tëli yi ngeen di yàq, lu koy réparé waat? Trésor public. Trésor public la ñuy dem jël alal ji nga xam ni yéen a ko ñaqoon, dénkaane ko fa. Sa lempo, sama lempo, lempo sa baay, sa nijaay, sa mag, sa bàjjen, ñu yóbbu ko trésor public. Ci lañ defare woon tëli boobu nga yàq, nga yàqaat ko, ñu dem ci baat ca defarewaat ko. Institution bii nga yàq, luñ ko defare woon? Xaalisu trésor public. Trésor public nga ñëw tojate ko, laal ko, lakk ko, yàq say dossier. Ëllëg sa doom dana bëgg ab document, dem du ko mën a am, ndax yaa lakkoon institution ba mu ko war na amee. Ëllëg sa doom a ngi ci kaso bi, ñu war koo àtte, ay document fa la nekkoon, lakk nga ko, kañ lañ koy àtte? Budul sa doom direct, di sa doom indirect, ndax ab jullit la, doomu jullit la, ab jaam la, citoyen la. Léegi yow yaa lakk ay kayitam ba tax sax waxtu wañ ko war na àtte ci kaso bi, àtteetuñ ko ca, ndax institution ba nga xam ne fa la ay kayitam nekkoon, yaa ko lakk. Masuuliya boobu xool nga ko ëllëg ci kanamu Yàlla. Yaa ngi réfléchir loolu ci kanamu Yàlla ëllëg bu la Yàlla di jee. Ñu jëlaat nag ci alal ji nga xam ne yow yaa ko moom, nga xam ne mënoon nañ cee defaraat beneen tëli. Léegi yàq nga bii fi ne, ñu war ko cee réparé, ñu dem tibb ci trésor public pour defaraat ko. Te trésor public xaalis ba fa ne yaa ko fa yóbbu, yaa ko moom, yaa ko ñaq, yaa ko ñaq. Investir yi, ñi nga xam ne ñooy yor seen alal di investir, ñoom ñëpp daal di commencé douter. Mu indeeti beneen problème. Sénégalais bi nekk bitim réew yor alalam, ñu toll ci jamonoy pandémie, réew yëpp kenn ku nekk daal di tëju, ñu fay daj lu mburu dajul ci taal. Ñoom sénégalais yi nekk bitim réew am yaakaar ci ñëw ci seen réew, investir seen alal jooju pour toog liggéey. Ñu toog, ñu di leen wan réew muy tàkk, di yàq alal yi ñoo xam ne seen yoon nekku ca, di lakk oto yi ñoo xam ne seen yoon nekku ca. Ñooñu, est-ce que seen xel dees na nekk ci jël seen alal di ko investir waat ci réew mi? Ndax seen xel dana nekk ci loolu? Te pourtant bu ñëwoon investir seen alal jooju, mën naa am ñu jëlal la sa doom joo xam ne nii daan sama liggéeyut, wala sa jarbaat, wala sa baay. Muy benn. Li ci gën a garaaw mooy manipulation bi ci am ci réseaux sociaux yi. Boo xoolee ndaw ñi, ñi nga xam ne ñooy génne di yàq ñëpp, ñi ci ëpp ay gone lañ. Wallahi, bu ñu ñëwoon suba la élection, ñoom ñooñu kenn ci ñoom amul carte bu mën a wote ji. Ñoo xam ne ci école ba lañ war a nekk di jàng, ñoo xam ne dañoo war a nekk ñu di leen former, ñoo génn ci mbedd mi. Ana ñi leen génne ci mbedd mi? Ñu nga ca seeni kër tëdd, toog ci seen gannaaw yi ordinateur ak seen gannaaw yi téléphone di leen manipuler, di leen manipuler. Gis manifestation yi ni mu amee ci réew mi, xam nga ni loolu xelum mag la waaye du xelum gone. Gone xalaatut lii. Xelum mag la waaye du xelum gone. Suñ borom rabbi situ jàll nee na ci alquran: laa xayra fi kasirin min najwaahum ila man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaa bayna naas. Suñ borom nee na yow mi defar benn vocal di ko am waaye nit, suñ borom ay wax de, mu ni vocal yi ngeen di envoyé ci WhatsApp yi, message yi ngeen di bind di ko envoyé, te amul leen dara dara lu ngeen cay wax ca message yi lu dul lakk leen, taal leen, yàq leen, defe leen nii, orienté leen nii. Suñ borom ne yooyu yëpp man awma ci soxla. Laa xayra fiihi, dara lu baax nekku ci. Yàlla ko wax ci alquran de, nee na dara lu baax nekku ci.
Audio boo xam ni danga koo monté, jël waxi borom xam-xam boo xam ne ba mu ko waxee kenn xamul kañ la, nga jël ko monté ko. Jël benn manifestation boo xam ne ba mu amee kenn xamul kañ la, nga jël ko monté ko. Suñ borom nee na laa xayra fiihi, dara baaxu ci. Laa xayra fiihi, dara baaxu ci. Manipulation bi ngeen di manipuler ngir di gën a xam ba ay wi, suñ borom nee na laa xayra fiihi, dara baaxu ci. Mu ni benn manipulation rek moo am njariñ, benn vocal rek moo am njariñ. Mu ne ilaa man amara bi sadaqa aw ma'rufin aw islaa bayna naas. Mu ne xanaa xam nga manipulation bi am njariñ, xam nga vocal bi am njariñ, xam nga message bi am njariñ. Mu ne mu ni islaa bayna naas mooy fexe ba jàmm am diggante nit ñi. Lii Alxuraan la de. Fexe ba jàmm am diggante nit ñi, suñ borom nee na vocal boobu dong moo am njariñ. Fexe ba jàmm am diggante nit ñi, suñ borom nee na rabbi sitwa jàlla, manipulation boobu dong am njariñ. Aw islaa bayna naas. Suñ borom nee na conférence yi ngeen di woote, conférence de presse yi ngeen di woote, suñ borom nee na laa xayra fiihi, laa xayra fi kasirin min najwaahum. Nee na lu bari ci seen conférence de presse yi amul njariñ. Yàllaa ko wax de. Lu bari ci seen conférence de presse yi, mu naa mu ne amul njariñ. Mu ne benn conférence de presse rek moo am njariñ. Ñu ne ko ban la? Mu ne ilaa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaa bayna naas. Conférence de presse bi am njariñ, suñu borom nee na mooy conférence de presse boo xam ne bi nga ko wootee waxoo fa lul jàmm, waxoo fa lul luy indi ak jàmm, waxoo fa lul luy tax nit ñi nekk benn, waxoo fa lul luy tax nit ñi boole seen bopp. Waaye conférence de presse boo xam ne mooy bu subaa nañ génn, nañ toj, nañ yàq, nañ lakk, laa qadarallahu wala saman. Suñu borom nee na laa xayra fi kasirin min najwaahum. Seen conférence yi presse yu bari yii, mu ne gisuma ci aw yiw. Li ëpp ci seen conférence de presse yi, man Yàlla gisuma ci aw yiw. Mu ne benn conférence de presse rek laa gis aw yiw, mooy boo xam ne nii ilaa man amara bi sadaqa aw ma'ruf aw islaa bayna nas. Mu ne conférence de presse boobu moo am njëriñ. Conférence de presse boo xam ni day woote jàmm, conférence de presse boo xam ni day indi jàmm, conférence de presse boo xam ne nii day tax ndaw ñi dellu ci seen kër yi. Déglu naa, observé naa ay borom xam-xam yu bari yi ci wax, waaye wallahi boo leen di déglu danga naan ana liñ jàngoon, danga naan ana liñ jàngoon. Léeg-léeg nga dégg ko wax, da ngay xam ni kii daa far rek, daa far rek, daa far direct wala indirect. Ndax situation bi moom loolu la. Situation bi daa am ñoo xam ne dañoo far direct, am ñu far indirect. Ndax Samba ak Demba ñooy xëccoo mbir. Samba nee na Demba, yow mii daa am benn citoyen sénégalais boo xam ne nee na danga koo tooñ. Demba ni ko yow mii yaa ma tegal ndëgg sërëx. Demba ni ko yow mii yaa ma complot. Mu am ñoo xam ne sëriñub Demba moo tax ñu wax li ñuy wax ci mbir mi. Sëriñub Demba la, relation bi dox seen diggante ak sëriñub Demba bii moo tax ñu wax li ñuy wax. Waaye dama ne ba ñuy jàpp sëriñ daara yi, sëriñ si di def ay vidéo ko wax, ana ñu woon fu ñu nekkoon bi ñuy jàpp sëriñ daara yi? Jàpp ab sëriñ daara moo gën a garaaw ñu jàpp Demba mi. Billahi la la ilaha huwa, jàpp ab sëriñ daara moo gën a garaaw jàpp Demba. Ndax sëriñ daara day takwin al insaan, day defar ay nit, di leen former ba nga xam ne buñ génnee ci mbedd mi duñu toj, duñu taal, lépp lu ñuy soppi, lépp lu ñuy naq di pacifiquement lañ koy def. Ana sëriñ soosu doon def ay vidéo bañ jàppee sëriñ daara yi ci jéng sab donga rek? Ana sëriñ soosu booba? Kon bari nañu ci wax. Bu ñu xoolee li ñu waroon a wax, mën naa wax ne bi ma observé ba noppi, ki ma ci dégg mu wax loo xam ni ñëpp fa lañ waroon a joyal seeni wax jëme fa, mooy sëñ Moustapha Fall bu sëñ Muudu Aminta Fall, ñu naan ko sëñ Moustapha Fall Mbar. Xam nga moom lu mu wax? Dañuy waaw leen góor, yéen waa Touba, yéen ñi nga xam ni warmaal ngeen sëñ Touba, toju leen, taalu leen, lëkku leen, waaw leen góor, ndax yàq day baaxut.
Daal ni man de maa ngi nii Mbàkke Bawal, Mbàkke laa dëkk, waaye Tuubaa day bu doon ab dëkk, bu doon jëmm, Mbàkke sant wi. Xanaa kon ku warmaal sëñ Touba ba nee nga dangaa warmaal sëñ Touba ba doo manifester Touba, war a warmaal Mbàkke ba doo fa manifester. Te am na ñoo xam ne fii lañ duggee oto dem Mbàkke pour dem manifester wu ji. Am na ñoo xam ne fii lañ doxee dem Mbàkke pour manifester wu ji. Waaw, ma ni yow nga ni dangaa warmaal sëñ Touba ba doo manifester Touba, nga ni Mbàkke ci lay gi la bokk, amul autonomie bi Touba am. Te yow bu fekkee ni ab murit nga, sa conscience li mu war a gëm, yàgg naa ko wax, wallahi ay 20 at ak ñi may wax ni Mbàkke dañoo war na fexe ba seeyal ko ci biir Touba. Ma ne même bu mënta am ndax ay këyit, ñun ci suñ conscience nañ seeyal Mbàkke ci biir Touba ci suñuy conscience ñun. Ma ne nuñ koy defee? Ma ne mën ngaa wormaal sëñ Touba mii ci dëkkam bii, ñu ne la Mbàkke ba wala ganee addina, yemuñu ci, ñu ne la magam ja sëñ Moor Jaara Mbàkke radiyallahu taala anhuma jami an fa la tëdd, fa la tëdd. Nga ni da ngay warmaal sëñ Touba waaye doo warmaal sëñ Moor Jaara Mbàkke. Koy nax. Sëñ Touba nee na man Ahmadou Bamba Yàlla man rek lay déglu samay soxla. Mu ne man Ahmadou nag Moor Jaara Mbàkke rek lay déglu. Man de giñ naa ci Yàlla ni li ma jomba def Touba moom laa jomba def Mbàkke Bawol, ndax maam Moor Jaara Mbàkke moo fa tëdd. Giñ naa ko ci sama borom. Li ma jomba def Touba moom laa jomba def Mbàkke Bawol, ndax maam Moor Jaara Mbàkke moo fa tëdd. Fii laay jóge ci sama daara ji di dem ba ca armeel yi mbusooba ya di ko siyaare ji, ni may siyaaree sama sëriñ bi tëdd fii di sëñ Touba, ni may siyaaree sama sëriñ bi fii toog ba yàgg ma dem fa siyaare ji ko, noonu laa ko koy defele. Nga dëkk Mbàkke Bawol, sëñ Moor Jaara Mbàkke tëdd fa, nga di ab murit, amoo war ma ci moom, te naan da ngay warmaal sëñ Touba. Xam nga da ngay naxe de, xam nga ni da ngay naxe. Ku warmaal sëñ Touba warmaal Moor Jaara Mbàkke radiyallahu taala anhuma jamian. Suñuy conscience liñ ci war a def mooy Tuubaay Mbàkke, Mbàkkey Tuubaa. Loolu moo war a nekk ci suñuy conscience, même bu fekkee ni këyit yi loolu nekku ci, même bu fekkee këyit yi loolu nekku ci. Foofu la jamono toll. Kon léegi ñu gis ni xale yi manipulation bi am, ñu yàq ay institution yoo xam ne ëllëg seen ñaq yéen a koy ñaqaat, yéen ñi ko tojoon yéen a koy defaraat de, seen alal a koy defaraat de. Institution yi ngeen lakk, ñaar dërëmi suukar yu sa papa jënd ci ab bitig, saakub ceeb bu sa papa jënd ci ab bitig, teq nañ ca xaalisam boobee lu defaraat institution yooyu ngeen lakk. At mu nekk danañ ko indil lempo bu defaraat institution yooyu ngeen lakk, tëli yooyu ngeen yàq. Xale yi delloo si leen seen xel. Maa ngi leen di laaj, mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen gannaaw di manipuler, kan ngeen ci gis ci ñoom soxnaam ci kanamu manifestation bi? Waxoon naa ni Sàmba mii ne ci bopp réew ak Demba mii bëgg a jot réew, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk doo seen doomam ci manifestation, doo seen soxnaam ci manifestation. Yow ngay jigéen, bàyyi sa kër borom kër, bàyyi fa sa kër, bàyyi fa say doom, ñëw ni da ngay jàppale Sàmba, te Sàmba ñaari soxnaam a nga ci biir këram tëdd, climatiseur yi di ko ëpp. Yow nga ñëw, police yi di la géyti géytee, di la mëqaloo ay saxaru grenade, nga jóge fa feebar, kenn du la faj. Delloo si leen seen xel. Nit boo koy dimbale, da nga koy dimbale ak intelligence, mooy xel mu rafet boo ko mënee sa alal. Waaye nag bu dee ñëwee na jiitu. Ñun kat loolu lañ yonent jàngal, loolu lañ sëñ Tuubaa jàngal. Yoonu murit a ngi nii, xamul dem leen ma ñëw, kaay leen ñu dem rek la xam. Wallahi ma ni maa ngi leen di laaj, leader yi nga xam ne ñoo gën a jege Samba ak Demba moom yi, leader yi leen gën a jege, nga xam ne bu Samba falu woon ñoom lay nommé ay ministre, ñoom lay nommé ay député, ñoom lay nommé ay DC bu Samba falu woon. Ma di leen laaj ba xam Samba moom yi Leader yooyu nga xam ne ñoo ko wër gën koo jege, nga xam ne bu fal woon ñooñu lay nommé, maa ngi leen di laaj kan ngeen ci seen ci ñoom ci manifestation yi muy mëq saxaru kii, kan ci ñoom ngeen ci gis? Xam ngeen fu ngeen leen di seen? Ña nga ca télévision ya, plateau télévision ya, bu ñuy débattre mel ni ñuy bëgg a rayante, mel ni ñuy bëgg a màttante. Waaye gis nga bu débat bi jeexee ba caméra yi fay, ñu daal di lëngoo akolaatante, di sansente ay numéro téléphone. Yéen ngeen ne ci mbedd mi di rayante ndax ñoom, ngeen ne ci mbedd mi di rayante ndax ñoom, di ci gàddu bàkkaar ëllëg yow man xiyaam. Lu ko jar? Lu ko jar? Ndaw ñi man dama leen a bëgg, Yàlla xam na ko. Daanaka ñi may defal waxtaan ñëpp ay ndaw lañ, ñi may consulter ñëpp ay ndaw lañ. Daara ji ndaw ñi duñ fi jóg, dañuy baagante. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day jóge ba fongala mi woo la téléphone, bëgg laa gis rek, paas wàcc ñëw. Moo tax ma bëgg leen, ndax xam naa ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg ngeen yonent bi, bëgg ngeen Sëñ Tuubaa, bëgg ngeen lislaam. Bu leen kenn dugal ci yoo xam ni ëllëg seen loraange rek a ciy judd. Xam ngeen ne xale bii loxoom bi dagg, mu war a am avenir ëllëg, lu ko ko yóbbee? Manipulation. Ndax gone xamul dara, riirandoo rek la xam. Loxoom dagg ci, te du yàgg mukk ëllëg ba mu doon ministre ci réew mi, du yàgg mukk ba mu doon ab député ci réew mi. Loxoom bee sax buñ ko seetee ñaari fan ñett dootuñu ko seeteeti. Mu perte loxoom nii rek, mu perte loxoom nii rek. Waaye ñi ci dee nag, yéen way jur yi ngeen am ci part de responsabilité. Ah, mbaa ndax seen xel dafa fàtte hadiisu yonentu sallallahu alayhi wa sallam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ab sàmm nga ci sa njaboot te daañu la ko laaj. Du ngeen conscientiser seen njaboot yi, ngeen ni leen toog leen ci kër yi. Li fee gisu leen doomi Sàmba mu ne ci kanamu front bi, yéen bu leen dem. Li fee gisu leen doomi Sàmba ci kanamu front bi, bu leen dem. Ni say soxna, li fee gisoo soxnay Sàmba ci kanamu front bi, bul dem. Li fee gisoo soxna si Demba ci kanamu front bi, bul dem. Du ngeen am fayda jooju ngeen wax ko seen njaboot? Du ngeen am jooju fayda ngeen wax ko seen njaboot yi? Xanaa bàyyi seen njaboot yi ñoom ñuy xeex xeexub jàmbur, di xuloo xuloob jàmbur, seeni bakkan di ci rot, ngeen di perte. Ñoom seeni jabar ngay tëdd ci ay lali 1 million, buñ bëggee wasin jël avion dem wasini dellu si waat. Seeni dooma nga ci école yi gën a seer di jàng, buñ dellu si waatee yilif leen. Waaw, kon nag du ngeen am fayda ngeen dugg ruqub mën a kan jàng, yeewu, am xam-xam. Léegi nag ngeen daal di wut boole seen bopp, fexe ba bu ëllëgee ngeen mën a taxyiir mbir mi, mooy ngeen mën koo soppi, naq du ko indi leneen lu bees, système bu bees boo xam ne du ànd ak violence. Waaye yéen bu ngeen xeexalee Samba ak Demba ba kenn ci ñoom ñaar am ndam, taxul ngeen am ndam de. Maa ngi xamal fii waa Sénégal ni gis nga palais bii di palais Sénégal, xam naa du ma wax sax distance su at yi nu muy toll, du ma wax sax nu at yi di toll, waaye maa ngi leen di waatal ni képp ku fi toog, képp ku fi toog fanaan palais, di nga def li tubaab yi bëgg, mbaa 24 heures doo ko def ci palais bi. Di nga ànd ak tubaab yi wala 24 heures doo ko fi def. Bu ngeen dee jaayu fit, Ablaye Wade moo leen ëpp fit foofu. Bu ngeen dee jaay xam-xam, moo leen ko ëppale fuuf. Bu ngeen dee jaay ñeme, Ablaye Wade leen ko ëppale fuuf. Bi mu jëlee réew mi daal di ñëw bëgg a indi xët-xëtam, fu mujj lu ko fi jële du kenn ku dul tubaab yi. Élection doomu jëlewu ko fi de, tubaab yee ko fi jële. Xaddafi moo leen gën a ëpp fit fop, Xaddafi leen ëpp alal fop. Ku ko fi jële? Ku ko fi jële? Mooy da ngay lor sa peuple. Loolu nag da ngay nekk nit ko intelligent, nekk dirigeant boo xam ne da ngay mel ni Sëñ Touba. Mu wóor la ni, mu wóor la ni Sëñ Touba bi mu ñëwee mën naa woote guerre, waaye xam na ni bu ko defee bakkan yi duñ ko fekke. Mu naq di lim bëgg a naq lépp, waaye naq di lépp, waaye nag mu def ko pacifiquement. Soppi na lim bëgg a soppi lépp ba def ñu ay murit pur et dur, def ñu ay jullit pur et dur, te bal tàkkul, géej gi débordé wul. Kon nag dirigeant yi nañ fexee def citoyen yi citoyen pur et dur, te bal du tàkk, géej gi du débordé. Man ngeen ko, waaye bëgg a gaaw a jot ci nguur bu mu jaral woote résistance, bu mu la jaral yenn yi. Ndar xëyul sotti, Ndar xëyul sotti. Kon mën naa wax ni boroom xam-xam yi mu dégg ñu intervenir yépp, sëñ Moustapha Fall bu sëñ Muudu Aminta Fall, naan ko sëñ Moustapha Mbar, moom laa dégg mu wax ci loo xam ni manees na koo dégg, te mooy gone yi yàq baaxut. Gis nga kilifa yi diine yi nga xam ni wax nañu yépp, te ñoom ñëpp boo déggee seeni wax mooy Samba bàyyil Demba, Demba soppil aw toogin, Samba bàyyil Demba, Demba bàyyil Samba, loolu rek ngay dégg. Est-ce que discours boobu moo war na jóg? Discours bi waroon na jëkk a jóg mooy yéen ndaw ñi, nee ngeen ñun ngeen yaakaar, bu ñu wootee màggal yéen a fay jiitu, bu ñu wootee gàmm yéen a fay jiitu, bu ñu wootee siyaar yéen a fay jiitu. Kon nee ngeen ñun ngeen yaakaar. Xam nga lu ma leen di xamal? Dellu leen ci seen kër yi toog te bàyyi alali jàmbur yi ngeen di yàq. Bu loolu amee ba noppi nag, waaw kay, ñu doog a wax ak Samba ak Demba, ñu doog a wax ak Samba ak Demba. Discours boobu sëñ Moudou Moustapha yëkkati, nga xam ne sëñ Moustapha Fall Mbar, ñoom ñëpp loolu lañ war na wax, mooy ndaw ñi dellu leen ci seen kër yi te bàyyi yàq, yàq baaxut. Waaye mal asaf, Samba ak Demba rek ngay dégg. Dégg ñu naan nee nañ Samba nangam, ñii ne nee nañ Demba nangam, ñii ne nañ Samba nangam. Léegi ñi nekk ci mbedd mi di yàq nag, suñ borom rabbi wa jàlla jalaaluhu xalaxanaa wa mawlaana daa waxoon ni wa in taifataani min al muminina aqtatalu fa aslihu baynahuma. Loolu la suñ borom wax. Nee na ñaar buñ ne rinkum di ay jullit, dox leen seen diggante, boo defee nag fa aslihu baynahuma. Waaye suñ borom lu mu jeexale aaya ba suratul Hujuraat, suñ borom dañuy fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna laaha yuhibbul muqsitin. Bu ngeen di defaree diggante bi it kat, na ngeen ko def ci maandu de, te nag justice bu leen dox diggam ak mu def liggéeyam. Wa aqsitu, bu leen dox diggante justice ak mu def li mu war a def. Bu leen dox diggante justice ak mu def li mu war a def. Wa aqsitu, ndax inna laaha yuhibbul muqsitin, Yàlla dafa bëgg justice, Yàlla waxut dara ci injustice. Ma ne l'islam d'accordut dossier bu nekk ci kanamu justice benn jaam di ca intervenir, ndara du justice daa pare ci dossier bi ba noppi. L'islam li mu xam mooy avant dossier bi di dem ci kanamu justice, l'islam d'accord na al islaha, d'accord na négociation avant dossier bi dem ci kanamu justice. L'islam d'accord na après dossier bi bu génnee ci loxol justice, d'accord na négociation, danaa ko wax ci kanam. Waaye dossier bu nekk ci kanamu justice, l'islam nee na kenn amul droit intervenir ci, kenn amu ci droit. Du samay wax de, alquran bi wér la ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag justice ci boppam ay nit a fa nekk di àtte. Justice institution la, institution boobu ay nit a fa nekk di àtte. Nit ñooñu lu leen Yàlla wax? Al adl, maandu. Suñu borom nee na justice bi na ngeen ci maandu, al adlu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ni Abdullah Ibnu Umar moo ko solo radiallahu taala anhuma, mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na innal muxsitiina fi dunya ala manabiri min luxloo bayna yaddi rahma bima axsitu fi dunya aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Abdullah Ibnu Umar nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na juge bu maandu, juge yu maandu yi, juge yu maandu yi bu yow mal xiyaamee suñ borom daf leen di tegal ay photo yu or, ñu daal di toog ci kanamu Yàlla, Yàlla di leen kañ, di leen gërëm, di leen bàkk. Waaye juge yu maandu yi la wax de, juge yu maandu yi la wax de. Kon da nga ci dégg ni ndeke am na juge yu maanduwul. Kooku kenn wérantiwu ko, kenn wérantiwu ko. Saako pomme de terre boo dem fekk fa lu nëb. Waaye est-ce que loolu dana tax nga ni justice du jaar ci sama kaw? Déedéet, déedéet. Même justice bu maanduwul, bu la jugé te maanduwul, ëllëg am na beneen juge bu leen war a àtte. Alaysa laahu bi ahkamil xaakimin, mi ngi leen di xaar. Am na beneen juge bu leen war a àtte.
Donte maanduwul ci atteem, waaye bu la nee kaay ma atte la te am droit ci ne kaay ma atte la, da ngaa war a dem wuy ji pour mu atte la, même bu la attewul ci maandu. Am na beneen juge bu koy xaar moom, am na beneen juge bu koy xaar. Kon justice dafa war a maandu, wéranti wuñ ko, mais kenn amul droit nag intervenir ci dossier bu nekk ci kanamu justice. Loolu ma ni du samay wax. Aywa, nañ convoqué, nañ convoqué histoire, nañ introsé taarix, nañ introsé taarix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon juge bi daan atte. Dañoo xëy benn bis indil ko benn dossier moom war a atte. Saraxat imraatu min banni maxsuum wa rafaa amruha ila nabi alayhi salaatu wasalaam. Benn maxsuumiya jigéen la, moom lañ tuumaal. Bi ñu ko tuumaalee, porté ko plainte, dossier bi dem ci kanamu juge bi, ñu war koo convoqué mu ñëw ngir wuyu si pour juge bi àtte ko. Bi loolu amee, am ñu gise ci seen biir daje. Bu doon jamono bi nga ne avocat yi daje daal ni dossier bi bu demee ci kanamu juge bi, juge bi dana àtte dëgg, te bu gisee ni suñ client moo tooñ dana ko condamné, te ñun suñ client famille bi mu bokk kenn waru leen a laal. Suñ client famille bi mu bokk kenn waru koo laal. Lu tax? Dafa bari mbooloo. Lu tax? Député la. Lu tax? Ci famille bu mag la bokk. Lu tax? Sant wéere yi. Kon kenn waru koo laal, muy maxsumiya. Ñu ni léegi luy pexe? Ñu ni xanaa juge bi kat nañ xool ki mu gën a sopp, ki gën a xaritoog moom, nga xam ne lu mu ko ñaan dana ko ko may, ñu yebal ko mu dem def intervention. Bi ñu xoolee gis ne xibbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy Usaama. Juge bi ndekete ki mu gën a bëgg, gën koo fonk, mooy ku ñuy wax Usaama. Ñu délégué Usaama ne ko dañoo bëgg nga dem waxal ñu juge bi ne ko dossier bii na ci teg cooncoom, ndax dossier bi kat bu ko laalee mën naa jur bakkan yi tuuru. Dossier bi na ci teg cooncoom, ndax dossier bi ki mu concerné daa bari mbooloo, daa bokk ci famille sàngam, daa sant sant sàngam. Usaama Ibnu Sayd, xam ngeen ko, soppeeb rasulillahi boobu alayhi salaatu wasalaam. Mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Usaama. Ñëwee mu recevoir ko biroom, ko tey de dama laa soxla. Loolu lu mu doon? Mu ne ko dafa am benn dossier bu agsi ci say loxo. Ni waaw, day dossier boo xam ni dafa xama am tuuti complexe. Juge bi ni ko ban complexe? Mu ni ko dossier bi day kim concerné député la, te député kenn waru koo laal. Dossier bi kim concerné dafa bokk ci famille religieuse boo xam ne kenn waru koo laal. Dossier bi kim concerné dafa am mbooloo. Ma bëggoon dossier bi nga teg ci sa conca. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mer ba tuppi bi ne woon ci jëm te ñëpp daan ko xàmmee neewi ndax mer rek. Mu daal di woote conférence de presse, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom juge bi, ngeen baal ma, dama koy comparer ak suñu jamono. Moom juge boobu mu daal di woote conférence de presse, moom juge bi nga xamee ne nii journaliste yi ñëw nañ ba toog, mu daal di jël photo bi toog, daal ni: ayyuha nnaas, innama ahlaka allazina qablakum annahum kaanu isaa sarafa fiihi sharifu tarakuhu, wa isaa sarafa fiihi daif aqaamu alayhi al adl. Mu ni yéen waa presse bi, maa ngi leen di nuyu. Waaw, mu ne xam ngeen lu alak génération bi leen fi jiitu woon? Xam ngeen réew yi leen wër lu ko taal? Ñaa mu ne xam ngeen Ñi leen fi jiitu woon, jëkk leen a nekk ay leader, jëkk leen a nekk ay président, jëkk leen nekk ay peuple, xam nga lu tax Yàlla mbugal leen ba yow man xiyam mu yóbbu leen safara? Ñu ni ko: monsieur le juge, yow la ñuy déglu, ngeen baal ma ci baat bi, juge, yow la ñuy déglu. Mu ni lenn tax, lenn mooy dañ daan def képp ko am ndomb ak tànk, mbaa nga bokk ci famille religieuse boo xam ne nii daa amu sant, mbaa nga bokk ci dëkk sàngam, mbaa famille sàngam, mbaa mbooloo sàngam, kenn du la laal ak loo mën a def. Loo def jàmm ci jëkk mujj ca. Ñu ni waaw. Mu ni waaye nag bu dee citoyen simple bi, saa bu defee ñu rëq ndiggam, citoyen simple bi saa bu defee ñu wan ko ko. Mu ni Yàlla de ci lii la sukkandiku ba alag ñi leen fi jiitu woon ñëpp. Yàlla ci lii la sukkandiku ba alag ñi leen fi jiitu woon ñëpp. Ñu ne ko waa léegi nag bu juge, kon léegi dossier bi noo ciy def? Kon doo ci teg conca. Mu giñ ngiñam lu rëy la. Juge bi daal di giñ ci kanamu avocat yi, daal ni: wa aymullahi law anna Fatimata bintu Muhammad saraqat la qataxtu yaddaha, alayhi salaatu wassalaam, salawatullahi wasalaamu alayhi. Juge bi ni: maa ngi waat ci Yàlla, maa ngi waat ci Yàlla, moom la juge bi wax de, maa ngi waat ci Yàlla ni sama doom ji ma gën a bëgg muy Fatimatu bintu Muhammad, buñ ko accusé woon ba porte plainte ko, juge bi, dossier bi ñëw ci sama kanam, danaa ko atte. Su ma ko attee gis ni moo tooñ, kenn mënta tee ma sanctionné ko. Sama doom Fatima mi ma gën a bëgg laa wax, buñ ko porte plainte woon, man miy baayam danaa ko atte, te bu ma attee ba gis ni moo tooñ, kenn mënta tee ma sanctionné ko. Da ko giñ ci Yàlla, daal di jóg dem. Daal ni: yow Usaama, yow Usaama, atasfahu fi xaddi min xududillah? Yow Usaama, yow yaay fekk règlement bu Yàlla tëral pour peuple bi mën a dund ci dal, mën a dund ci ak njub, mën a dund ci équilibre, nga ñëw bëgg koo salfaañe. Yow Usaama, yow yaay xalaat loolu di ma ko bëgg a def loo? Parce que injustice saa bu amee cim réew rek mën naa jur lu ne. Mooy bu fekkente ni ci gën a néew doole bu demee ci kanamu yoon ni ko daa am borom doole ju ma tooñ, yoon ni ko borom doole jooju kenn suñu koo laal, lu muy jur? Lan lay jur? Ah kay, yoon daa war a woo borom doole ji ci kanamu ki néew doole, ñu bokk toog, mu wane ak maandu. Bu gisee ni aji néew doole ji da koo tuumaal rek waaye indiwul dara lu justifié tuuma ji, mu ne ko jógal ñibbi. Lii la lislaam xam de, xaw ma nag leneen. Lislaam moom lii la xam, lislaam moom lii la xam, xaw ma nag leneen. Gis ngeen 31 décembre bi ma toogee di seetaan discours njiitu réew mi, kàddoom daa daanu rek, ñi ma toogaloon ci salle bi man leen kii daanaka taal na Sénégal. Yàlla xam na ko. Moo tax ñoom ñëpp bi affaire bi xewee ñu may woo di ma waa lo foo xamee lii. Mooy keroog bi ma déggee mu ni am na ñoo xam ni mbooloo mi ne ci seen gannaaw tax na buñ defee aw jongolong mu wóor la ni ñii bu yoon dalee ci seen kaw dana am bakkan yu tuuru, loola dañ koy teg ci suuf. Kenn mësu koo dégg. Loolu même bu amoon kenn waru koo wax, kenn waru koo wax. Yar bi ngay yare gone yi nga wékku ko, xëy jël yar bi dammata yar bi ni genn gone yar waratu koo laal. Lu gone yi def yaa leen ko def loo, lu gone yi def, même boo leen dul dóor ci yar bi, bàyyi fi yar bi mu di leen xëbal. Même boo leen dul dóor ci yar bi, bàyyi fi yar bi mu di leen xëbal. Justice daa xam ko am doole, justice dëgg la xam, moom xamul borom doole, moom dëgg la xam. Justice l'islam laa wax de, moom xamul borom doole, dëgg rek la xam. Seydina Omar radiallahu taala anhu, deuxième, troisième personnel ci l'islam, nommé na gouverneur, doomi gouverneur bi ak doomi baadoole bi di def musaabaqa, mooy rawante. Rawante, doomi baadoole bi raw doomi gouverneur bi, doomi gouverneur bi jël ab yar jàmb ko doomi baadoole bi, ne ko: lu tax nga di ma raw? Lu tax nga di ma raw? Xam.
Nga doomi baadoole bi nu mu def? Dem ci kanamu juge, dem ci kanamu yoon, ñëw ci Seydina Omar, wax ko histoire bi ni mu demee. Xam nga nuy Omar def? Dafa convoqué gouverneur ni ko ajug ren gi na nga aj si yaag sa doom ji ñuy wax diw, na ngeen aj si. Ah, mu préparé ñëw aj si, indaale doomam jooju. Omar taaj waa ji, taaj doomi gouverneur, taaj gouverneur bi. Bi loolu amee, Omar ni kii la, mu ni waaw, yow yaa jamboon waa ji ab yar, mu ni waaw. Omar ni ko simmikul, mu simmiku ba set. Omar jox ab yar doomi baa doole bi, ni ko fayul lam la defoon. Waa ji jamb ko ñetti yar. Omar ni ko dollil, mu ni ko déet, ñett la ma dóoroon. Xoolal doomi baa doole bi ni maandoo, ki ñuy tudde baa doola tey te mooy ku néew doole. Mu ni ko déet, ñett la ma dóoroon nag, fayu naa sama ñett. Omar folli baayam ni ko kenn gënu laa dëng, ndax sa doom li tax muy sañ a fekk doomi baadoola mu di ko dóor te jotewuñ dara, loola nga xam moo lay xamal ni yow juboo, loola lay xamal ni juboo. Wallahi Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Sama doom ji ma tudde yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi mu tollee ci parental di jaxasoog donga yi, léeg-léeg donga yi jooyloo ko, bu ñëwee kalaame ma, ma ne yaa tooñ. Benn bis mu ni ma: yow papa, yow donga yi rek ngay faral, yow doo ma faral mukk, yow donga yi rek ngay faral. Pour wax la ni la justice maandu, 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 fu mu jógee, fu mu jógee rek léegi fawda moo fa am. Justice moom fu mu jógee rek fawda am. Mooy nit bu demee ba xam ni mbooloom war naa tax kenn sañatu koo laal, fawda ngoog, fawda ngoog, mooy addina ba tas na. Ndax fi mu ne bu fekkee ni loolu am na, ay ca benn, wallahi, wallahi, maa ngi leen di wax lii. Gis nga lii, bu fekkente ni mbooloo wala catastrophe tax na ñu yamale fii mbir mi mun naax saa yi dëgg leerut, ëllëg da nga gis koo xam ne nii dana def wu ne weng, dana ko jaral dem bitim réew, triyaane alali jàmbur, indi ko fii, financé ay nit ni buñ ma bëggee laal révolté leen. Nit dana jaay drogue am xaalis bu bari, financé ko ay nit ni buñ ma bëggee laal révolté leen, parce que règle réew mi ko am mbooloo kenn du la laal. Man nag ay accusation, complot, ça m'intéresse pas. Xam nga man lu ma intéressé, justice, justice moo ma intéressé de. Waxoon naa leen fii nii, toog naa fi barab di def conférence fii ci Jànnatul Maxwa, commanda fekk ma fa, indil ma plainte ni ma procureur moo la soxla. Ma ne ko may ma ma yeggale sama conférence bii, su ma jullee timis insha allahu taala da nga ma gis. Te booba mi ngi ànd ak yambar mi nga xam ni moo complot ci ay këyit, mi ngi ànd ak moom ci oto bi. Mu ne ma xam nga kii? Ma ne ko bañ a xam, nit dana am mbokkam te du ko xam, bañ a xam. Bañ ñëwee fii, commandant ma ay naama ay négociation, léegi retraité na, commandant Diallo, ñëpp xam nañ ko. Ay négociation, ma ne ko déedéet, kanamu procureur rek, lii tribunal rek lay réglé woo, dama ko bëgg a réglé une bonne toute fois mu jeex. Xam nga fu mu jaare plainte pour waxee rek ni injustice bi ni mu amee ci réew mi, ci koo xam ne promotion am la, ñoo jàngandoo, ca la plainte ba jaar neel benn. Beneen bi ci des mooy waa jooju taalibe la ci kër gi, muy ñaar, muy ñaar. Beneen bi ci des, jamono boobu dafay def stage, ñett yëpp daje na, parce que damaa ñëw rek automatiquement ki nga xam ne mooy procureur bu mag bi recevoir ma, posé ma ay question, ma tontu ko. Mu ne ah, man jaaxle naa, mais maa ngi suivre. Gis nga buñ la tuumaalee, nangul rek te dem. Wallahi la xasim, bu sa conscience d'accord yi ni defoo ko, boo fa jógee ci kanamu nit ñi ngay nekk, ca kanamu nit ña ngay nekk. Ñoom lañ séentu woon ba tax ñuy def plainte yooyee. Léegi jamono booba daanaka 10 nit ñi xam Moustapha Mbaye Sam sax bariwul. Léegi far addina ca la Yàlla jaarale la, addina bépp xam koy Moustapha Mbaye Sam. Fufu dogalub Yàlla da nga koy nangu, su ñëwee rek nangul, bu ñëwee rek nangul, résultat bu baax lay jur. Yàlla du nattu as gor mukk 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 di ko toroxal. Yàlla du nattu as gor mukk mukk mu jóge fa te du réussir, amut.
Yonent Yàlla Yusufa ba ko nattu dabee, mu dugg kaso, ba mu génnee rek la doon lam doon. Mën naa ci lim nag nit Yàlla yu dul jeex, nit Yàlla yu dul jeex yoo xam ne ci nattu lañ jóge doon lañ doon. Nit Yàlla yu dul jeex mën naa ko ci lim. Kon nattu as goro ko moom, nattu ab jullit ko moom, daa bokk ci al iman nag. Gëm Yàlla mooy nangu dogal, xayrihi wa sharrihi, xayrihi wa sharrihi. Ndax bu doon lislaam rek ay wax, bu doon lislaam rek, ndaw si pelantam bi du mujj fenn. Bu doon lislaam rek, ndax lislaam preuve yim soxla ndaw si amu ko. Mais layik lañ wax, layik lañ wax. Lislaam preuve yim soxla ndaw si amu ko. Mooy ñeenti nit ñu fekk ko mu mel ni kuur ci biir gën, wala waa ji ci boppam reconnaître boppam. Seydina Omar mi ma doon tudd léegi, toog na boobu mooy xalifa, mooy président de la République. Jenn jigéen ñëw wetti doomam ci gannaawam, taaj ko ci kanamu Omar, ni ko: "Omar, kii sa dereta." Omar ni ko: "Looy wax nii?" Mu ni: "Waaw, sëb sëta ngi de, sëb sëta." Omar ni: "Kan la?" Mu ne ko: "Sa doom ju ñuy wax diw moo ma violé." Omar woo doomam jooji mu ñëw: "Ah, diw mii day nee na yaa ko violé." Xam nga bu miimoon rek génn ci, ndax amul benn preuve bu l'islam d'accord ci boo xam ne waa ji indi na ko. Waaye waa ji conscience am mayu ko mu miim, ndax xam na ni moo ko def. Mu ne: "Ah, ay la yéwén papa, maa ko def." Mu ne ko: "Kon nag ay ca àtte bi l'islam wax ci yow dañ koy def." Comme moom booba musta am soxna, àtte mooy ñu dóor ko 100 yar, ñu tëral ko ci pénc mi. Omar joxe ndigal ñu di ko dóor 100 yar. Biñ ko dóoree 99 yar ba ko téeméereel mu faatu, ñu dem robi ko, bàkkaar bi wàcc ko mu dem àjjana. Bàkkaar bi wàcc ko mu dem àjjana. Tuuma yàgg na fi, tuuma yàgg na fi. Bu sa conscience tranquille ni defoo ko rek, wallahi victoire rek ngay mujj am. Xaw ma nag bu sa conscience tranquille, xaw ma conscience tranquille, mais képp kuñ tuumaal sa conscience tranquille, victoire rek, du mujj fenn ci lul jàmm ak salaam, insha Allahu taala, insha Allahu taala. Kon ma dellu si waat ngir jeexal waxtaani, mooy laa biire sama ndawi réew. Sama ndawi réew, maa ngi leen di laa biire rikk waay, bu leen kenn jaralat yàq alali jàmbur, ndax conséquence bi da ngeen ko subir ci bàmmeel, da ngeen ko subir bis penc ba. Nit ki boo àndeek moom, dimbale ko ci sa alal, dimbale ko ci sa xel mu rafet, dimbale ko ci sa doole, waaye bu ko dimbale ci yàq alali jàmbur, bu ko dimbale ci mu noonu nit rek nga ni dama koy noonu for force. Man tamit l'islam xamul par parloo, taxasub ci diine baaxut. Te bari nañ wax ñoo xam ni mere ki fi nekk rek lañ waxe, waxinu ku mer rek lañ wax, waaye waxuñu luy indi solution de, waxinu ku mer rek. Man nag Yàlla dimbale na ma far sax sama dund gi, ba ma dundee ba léegi nii, musumaa xam ab politicien, musumaa toog ak ñoom, musumaa wax ak ñoom, ndax man li ñuy wax gaw ma leen. Ñoom catégorie bi fi ne, classe politique bi fi ne, ñoom ñëpp ñoo yem, ñoo bokk ku leen nampal, ñoo bokk ku leen feral benn këllu parental. Ñoom ñëpp a yem, maa la ko wax. Ñoo bokk ku leen nampal, ñoom ñëpp tostañu neni tubaab yi lañu. Suñ réew mi li koy soppi génération la, benn future génération la bu ne ci kanam. Te buñ koy soppi, xam nga nuñ koy soppee? Pacifiquement. Ñi ngi jàng, ñi ngi ci école yi, jàng nañ diine, xam nañ lislaam, te danañ ko soppi. Ñi ngi ñëw, dañoo ak seegut, te deret du tuuru, géej gi du déborder. Waaye lii moom réglé wul dara, moom réglé wul dara. Boo demee ci wàllu politique nag, man nee naa politique concerné wu ma, ndax politique moom lambi golo la, lambi golo ku jóg daanu la. Mooy combat wu politique mooy foo jekkoo sa adversaire, lu mu tuuti tuuti doo ko xeeb, tër rendi rek jàll. Anniversaire kii, adversaire bi nag mën na koo gisee nu ni, mën na koo déggee nu ni, waaye loolu mooy affaire politique. Loolu mooy affaire politique, parce que ki ñu tuumaal ak ki ñu moo ko lalal ndëgg sërëx, kenn ku ne yaa ngi fexe noo fàdde sa morom mu daanu. Document boo xam di nga ko génne pour indil ko coow, moom it kazalika bu gisee occasion boo xam ne mën na caa mooy faagaagal la, loolu du ko rate. Loolu moom ñi jàng politique ci l'islam ñëpp gis nañ ñi daan politique ci l'islam seen ki. Waaye nag siyaasa bi l'islam tër nga xam ni moom Doo fexeel mukk sab noon ngir bañ ko, déedéet, déedéet, lislaam xamut loolu. Noon bi la gën a noonu, jàmm nga ko war a yéene. Noon bi la gën a noonu, jàmm rek nga ko war a yéene. Lu dul daal yoon moo dal ci kawam, nga xam ne yoon a dal ci kawam rek. Siyaasa ci lislaam moom loolu la xam, loolu la xam. Wax naa ni xaw ma ku gën a dëgër aw fit Ablaye Wade ci kanamu tubaab yi, waaye gis ngeen fu mujj ak ñoom, fu mujj ak ñoom. Xaddaafi nga ne fu mujj. Waaw, xool leen Mohamed Mursid. Waaye kooku mooy patriote Mohamed Mursid. Moom dafa gagné pacifiquement, muy benn. Bi mu toogee ci réew mi, ki ko gën a jege nga xam ne moo sus rëkk ci moom, yëg na moom Mohamed Mursid ni waa ji ko jege jot na ay xibaar ni mi ngi jokkook américains yi pour coup d'état ko. Ñu wax ko ko, ñu ko waajalal sa bopp, na la waa ji sori. Mu ni déedéet. Wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kii damaa fasante woon ak moom wëllëre, même moom bu fekkee daf may trahir, moom moo may trahir, waaye man duma ko mas a trahir. Xoolal mu trahir Mohamed Mursid, tëj ko ci kaso bi, complot ak état Amérique, ñu tëj ko ci kaso bi, di ko gundoxataal, di ko naqaral ba mu xëy génn àddina. Waaye ngeen yaakaar ni moom yi bu tëddee conscience am dana nelaw? Xam na ne alaysa llaahu bi ahkamil haakimiina ngi koy xaar. Xam na ko de, alaysa llaahu bi ahkamil haakimiina. Ku ko gëmul nag, lu la neex defal. Kon suñ muudu ñeemale foofu waxtaan wi ba beneen yoon. Di sant suñu borom, di julli ci Musaa alayhi salaatu salaam, di ñaan ci suñu réew mi jàmm. Jàmm ji ñu sëñ Tuubaa bàyyee, Sidi Alaaji Malik bàyyee ñu ko, Cheikh Bou Kounta Njaasaan bàyyee ñu ko, Cheikh Omar Fuuti yu Taal ñoom bàyyee ñu ko. Jàmm jooju yàlla na ko fi yàlla saxal. Man nag gëm naa waxi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, walliw yàlla woowu, nee na woon réew mi lu dul jàmm du fi am, te nee na fu wóor laa ko teg. Mu ne képp koo xam ne yanu nga saw ay indi ko fi, du mooy sa bopp bi. Xuma nag ndax yéen gëm ngeen waxi walliw wala déet. Sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko wax, nee na fu wóor laa ko teg, jàmm dong nga fi am, keneen ku jël saw ay indi ko du la mooy. Ay ca nag waxi mag moom mën naa guddee àll, waaye du fanaan, du fanaan. Kon yal na yàlla indi jàmm ci réew mi, yal na yàlla indi jàmm ci réew mi, te ndaw ñi ngeen conscience. Dama bëgg ngeen delloo si seen xel, ubbi seeni bët, xam ne yéene fitiru Sénégal. Bëgg a nekk fitiru Sénégal ba noppi nag sacrifier seen bopp ci ay lacrymogène, ci noyyi saxaar soo xam ne day yàq sa xol, mën na dagg sa loxo, mën na dagg sa cër. Bu leen ko kenn jaral, bu leen ko kenn jaral. Dem leen ci seen kër yi ngeen toog, élection ñëw, ngeen seet ki ngeen yaakaar ne moo tane ci Sénégal, ngeen woteel ko, dellu seeni kër tëdd. Bu defee lu baax ñu appuyer, bu defee safaan ba, bu élection jotee ñu jëlewaat ko fi. Nii buñ ko defee balaa yàgg yàlla danañu tànnal ko defar Sénégal. Kon nag ñu ngi sant suñu borom, di julli ci Mustafa alayhi salaatu salaam, di wax suñu borom ni ko: allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina asaba naar. Salaamun xawlan min rabbin rahim, salaamun xawlan min rabbi rahim, salaamun xawlan min rabbi rahim. Ya rab ya arhama rahimin, wa najjina min sarri asal aami wa sarri ma fihi wa barik aami, wa najjina min sarri asal aami wa sarri ma fihi wa barik aami, wa najjina min sarri asal aami wa sarri ma fihi wa barik aami, ya arhama rahimin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahma wa ayyih lana min amrina rasada. Rabbana atina min ladunka rahma wa ayyih lana min amrina rasada. Ya rabbi ya ay ya qayyum ya sal jalal wal ikram, ya sal jalal wal ikram, ya sal jalal wal ikram. Allahumma rabbana taqabbal minna wa ma salik ala llahi bi aziz, innaka ala kulli shay'in qadir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.